Xoolal sa loxo bu ma laal. iPhone 11 laa bëgg boobu ba léegi ma la koy wax nga may tànqamlu. Ayda am na, Astu am na, man manuma fexe ba am. Bu ma laal laa la wax. Téléphone gunóor yi maa si sonn laa la wax. iPhone 11 laa bëgg comme ñëpp. Xew mu ma mënti dem ñëpp a di sinam, damay toog di xoole rek ba kañ. iPhone 11 nga xam ne 1 million rek lay jar, yomb ba bëgg a dee.
Waaw soxna si, bul wax loolu, bul wax loolu. Te yow bu ma bàyyi ba sol lii ba pare te ma laajee iPhone ak yu kenn xamul. Ah, boo soloon sax faaru mbaam wala marinière wala grand mbubu du garaaw, mais li nga solo pare te ma laaj iPhone, te yow xam nga ni iPhone yoruma ko. Waxuma 11, man 1 sax, iPhone 1 mosuma kaa yor, nga may laaj ay iPhone 11. Wala sax iPhone boo ko kii mën naa la jënd Siemens, Siemens 5 fii, Siemens marque bu baax la.
Oh man de loolu lépp waxuma ko. iPhone 11 daal laa wax ngay def dof lu wax ji, man dama si sonn. Téléphone tous si boppam moo xew wi, kenn yoratu ko. Man maa sonn si téléphone yi, bëggatuma yi.